Alal yow ñi seetaan kàddu xale yi la tàppel yow ñi seetaan.
Ii tonton, tonton, baal ma de, baal ma de, maa ngi jéggalu de, man damaa ëppal de, baal ma rek.
Xam nga yéen gune yi tey lan mooy seen problème? Pour yéen lépp téléphone la. Boo tijjee code bi rek mën nga dugg. Buntu néeg boo fëggee da nga war a xaar bu la entrée nga doog am dugg. Waaw, boo fëggee da ngay taxaw xaar may nit ki mu réagir, mais fëgg rek dugg. Man gaaw ma gaaw googu moo taxit loo gis ak yaa xam. Waaw, fàttali loolu. Lan mooy sa problème? Lan moo fi indi woon sax yow?
Ii tonton, man de dama ñëwoon pour wax la sunu waa classe yi dañu bëggoon. Ii tonton, waaye maa ngi jéggalu de, maa ngi jéggalu. Man ne lii xaw ma nan laay def sax ba mu génn sama xel mi.
Eh wuyu ma nag, merde laa la wax. Ba bëggee mu dañ sa xel bi, dina dañ sa xel bi. Yow sa papa ak sa yaay ngi lëre rek di wane ni élève bu yaru nga, xale buy jàng nga, mais man xam naa la. Man doxatu guddi laa di, xam naa la bu baax. Taxawaalukat bu bon nga. Waaw, fii doo fi gis loo fi gisul woon. Ma fontoo laa la wax, waxuma lu la fi indi woon. Man isaan maa jàpp may dellu si lu ma nekkoon de.
Yow war nga maa xas, yow maa ngi yow a yem di, yow léegi laa la fi bett, yow waroo maa xas.
Voilà, nii la, nii la, ma nii la ngay wane ki nga mel, nit bu làqatu. Waaw, te yaru yaru lu ñëw fii tonton yi, xam naa la, ku daññiral nga, ku wax benn nga ni ko fukk. Man xam naa la bu baax. Waaw, mën a maîtriser yow te xamoo ko. En tout cas daal, man sama kër bu fi ñëwatee booy fëgg, xaaral bu mën la entrée. Su ma la waxul entrée bul dugg. Dégg lu ma la wax? Te waxu bett googu nga wax léegi na yem fii. Ay dama laa bett ak yooyu moom na yem fii, sa bakkan laa si jël. Waaw, jarbaat bu tënga te isaan yi mu la dóoroon fii léegi, sa yaay naan bëgguma la ak dama laa bañ ak yu kenn xamul, te fekk ñoom xamuñu la. Man maa la xam, man dama laa xam, dama laa xam. Sa sol ko gu bon gii nga sol, sa yaram bi yëpp nekk si biti, sa bopp bii nga jël tent ko isaan yi eh génn sama kër, demal, demal.
TikTok kaddu xale yi la, YouTube kaddu xale yi la, Instagram kaddu xale yi la, page Facebook kaddu xale.